Une fois, leçon yu bari lañ ci war a tirer. Leçon bu njëkk bi, wax nga ko, fexe ba am plateau médical yu méngoog jamono, yu mucc ayib ci région bu nekk. Mu fexe sax ba law ci département yu bu nekk, surtout département yu mag yi. Mais aussi créer ay plan d'urgence yoo xamante ne ni ci tout au long de l'autoroute dañ koy jéem a am. Parfois balaa ñuy ñëw di leen wallu si ba leen di yóbbu rek, ñu bëri sax foofu la ñuy ñàkkee seen bakken. Démb rek ci corniche bi, ay vers 15 heures, 16 heures, am na benn choc moto ak benn waay, mais corniche bi yëpp bloqué. Lu ñu doon xaar moom mooy ñiy constaté ñëw ak sapeur. Bu ñu ñëwul, kenn amul droit laal ko. Donc loolu ñëpp xam nañ ko, mais temps bu immense bi ñuy def pour ñëw régler loolu ba évacuer tali bi, nit ñi dem, loolu il faut que Sénégal gën cee taxawaat, parce que la plupart du temps wàllu si gi la nit ñi di gën a jooy sax que yi fay xew. Mu nekk njàngat bu njëkk bi. Beneen njàngat bi, wax nga ko ci wàllu plateau sanitaire yi. Mais ci kaw tali bi, dañu gis ne tamit li nga xam ne moom mooy bande d'urgence, parce que y a énormément de problèmes au Sénégal. Bande d'urgence bi, sénégalais yi dañ ciy daw. Da ngay wax sapeur yi da ngeen a yéex a yegg si, sapeur yi ne la ñun fu ñu war a aw la sénégalais yi di jaar. Ngay corné, duñ la faale, wala ngay corné, ku ci nekk mu ngi gaawantu di xool boo rombee nu muy duggee, di jéem a catal boppam ba yow doo mën a romb, toppaale la pour mën a gaaw. Donc finalement yooyu yëpp boo ko tënkee ba ñëwaat, dafay ñëw ci suñu yar. Dañoo war a gën a yaru, gën a xoolaat suñu bopp, surtout ay mag, ay magum jëmm ñooy yar seen bopp. Mag kenn du ko yar. Ku ci nekk xool li jaadu ak li jekk ak li wóor surtout, di ko def ci kaw tali bi. Leneen li nag moom mooy ñaari xeetu ndaamaar yooyu ñu fi wax, war gaynde ak seexu
Ak ku leen tuddee noonu, niñ leen tuddee tur yi.
Maam gaaw gi ñu gaaw.
Lenn naa la ko xamal, booy wër ñu am inspiration ci création de nom.
Demal ci chauffeur yi.
Chauffeur, coxeur, mbër, tuxkatu yàmba, ñii ñoo ëpp inspiration ci àdduna ci création de nom rek. Waaye yow, mooy garaaw yi ngay dégg nii yëpp ci ñoom lay jógee de. Léegi Cheikhou Chérif ak war gaynde, ñun ñëpp dañ koy waxtaane avant lii di am, ñun ñëpp di wax vitesse yu énorme yi ñuy dawee. Waaw, dañ maa bëgg a wax ne ñi ŋànk sécurité réew mi yëguñu ko woon.
Lii de laa wax.
Mais yëg nañ ko. Sànq yéen a ngi wax bus yi. Man Sénégal laa gis réew moo xam ne oto Fofana ñeenti nit lay def, fu mu rombee ñu contrôler ko. Bus biy def presque 30 personnes.
Dañ koy bàyyi mu dem.
Ñu bàyyi ko mu dem, te pourtant boobu war a ëpp contrôle. Damay wax ni ci suñu système bii nii, transport ni ñuy contrôler nit bu jubadi, bu nit bu jubadee bëgg def benn affaire, luweel tata.
Mën nga faa jaar dem.
Dugal ci dorog Farafeñe man
ba Dakar, kenn du la contrôler.
Mais ak duñ contrôler tata yi. Yàlla boo luwee waale nit ñi, fayal leen paas, ñu gis mu fees dell, nga leen di romb. Ah, mais fi ëpp nit la ñu war a gën a contrôler. Transport en commun la ñu war a gën a contrôler. Mais fii Sénégal dañ naan la transport en commun bi, muy bus bi ak Dakar Dem Dikk bi, kenn du leen contrôler. Ça va quoi, nice. Waa ji bu ko neexee mu tux yàmbaam di dawal bus bi, bu ko neexee mu jël sàngara, lu ko neex ñu baal.
Dañ naan c'est pas privé.
Oui, parce que duñ leen, mais dañ leen war a contrôler, parce que ci kaw tali bi la ñu nekk ak privé bi, di jonjante, di laalante, di am ay problème. Léegi nag loolu nag, ñàkk contrôle bu sévère boobu ci ñëpp yem ci, jàpp naa ne moom mooy indi yenn affaires yi. War gaynde yi ñu ci bëri aussi di wax ne li tax yaama neex ji am ci te dara du leen ci fekk, parce que souvent ñu koy moom seen loxo daa gudd. Chauffeur bi dañ ko employé rek, ñu ko moom seen loxo gudd ba yenn contrôle yi aussi du ci am.
Yenn saa yi ñuy tuumaal sax takk der yi naan damaa samp, kenn du ma jàpp.
Léegi nag loolu il faut nag ñu lijjanti ko, jéem a xool nag nu ñuy dimbale nit ñi, parce que bakkan dafa sacré. Benn doomu Sénégal fii nii kenn du ko, dañ koy fooye, day dee mel ni dara xewul et on passe. Après bu subaa il se lève di la bëgg a rey, martyr yi.
Man benn man transport en commun bi, lenn ma ci jaaxal mooy da ngay arrêté chauffeur, emprunté bi mooy dem ci police bi wala ci gendarme bi.
Oui, le chauffeur n'a pas
Man ba léegi pour man damaa xamul ndax emprunté la ñuy laaj permis, parce que da ngay arrêté oto.
Responsabilité oto bi gañ chauffeur bi.
Mais da ngay arrêté oto, chauffeur bi toog, mais dama yow gis emprunté bi mooy wàcc dem ci gendarme bi.
Mooy négocier.
Dafa mel ni maanaam permis bi, emprunté bi léegi lañ koy laaj. Wala ñu arrêté kenn, mais au lieu que police bi ñëw ci moom, mais mooy wàcc oto bi dem fekk ji police bi. Affaire yooyu man comprendre ma.
Et puis xam nga waxoon nañu fi, Feuz mu ngi koy rappeler tout à l'heure ci mesures yi ne oto yi dootuñu daw diggante minuit ak 5 heures du matin, mais tey la ñu gën a mën a daw.
Tey lañ gën a mën a daw. Et puis xam nga, bu njëkk ba sax, Formose mu ngi ma koy rappeler tout à l'heure, on disait que comme mënuñu daw guddi gi, nañu yeb le maximum.
Mais arrêté bi ñu arrêté woon le 8.
Daw ay daw yu gaaw pour mën a am xaalis bu bëri, mais.
Après le 8 bi dafa deñ wala dañ koo continuer?
Lan?
Mooy bi ñu waxee ni transport en commun bi, mooy bi ñuy def méga meeting bi, ne transport en commun mën nañoo daw.
De waaw, mën nañu daw.
Waaw, xam nga dindi woon nañu arrêté boobu. Après le 8 bi dañ ko see delloo wala ba léegi moo ngi?
Non, dese na ma leer.
C'est-à-dire que looloo jara nag lijjanti.
Boobu moom dese na ma leer. En tout cas dañuy ñu ngi daw parce que ñi am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi continuer di voyager la nuit. Alors ceci dit que les mesures ne sont pas appliquées et puis respecté wuñu dara. Ñi nga xamante ni aussi ñooy taxaw ci artères yi nga xamante ni ñoo nekk un peu partout dans le pays, dañ leen di woo à beaucoup plus de vigilance et à beaucoup plus de rigueur, parce que yow, bu ñu la yóbboo dans les zones éloignées pour nga taxaw en guise de checkpoint, je pense que lu romb da nga ko war a contrôler, surtout ñaari oto yi nga xamante ni ñoo tuddee seen bopp Cheikhou Chérifou ak War Gaynde. En tout cas ñu ngi ñaanal ñi ci ñàkk seen bakkan, Yàlla yërëm leen te xare leen aljana. Ñi nga xamante ni ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen njaboot. Et puis le ministre du transport aussi mu jël ci ay mesures yu ferme. Dañuy jubali ca Alioune Sall, le ministre de la communication, mi nga xamante ni dafa soppi turu CNRA, tuddee ko CNRM. Loolu nag la muy signifier mooy Conseil national de régulation des médias. Alors réseaux sociaux yi dans le champ d'action du CNRM, danañu wax itam ci plateforme étrangère yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réew mi, CNRM dana leen réguler. Débat public bi itam du ñàkk dana dugg ci liggéeyu CNRM. Bokk na ci chroniqueurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci télévision yi, ñàkkul ñoom ñooy cible numéro 1 bi sax. Mamadou, lan la changement de nom bi di inspiré? Parce qu'il faut dire nag que je ne trouve vraiment pas un gros sens à changer le naming du CNRA à CNRM.
Xam nga, gars ñi moom faaw ñu bëgg a wane ne aay nañ, xarañ nañ wala garaaw garaawul.
Mais tur bi jekk na de.
CRRM.
Dama waxoon ca constitution ba jekk na, waaye tur bi CNRA jekkoon na rek.
Tur bi de comme turu parti politique. Nii mu ko changé comme turu parti politique.
Nee nañ nag la ñu bëgg moom mooy gën a yokk champ d'action. Peut-être CNRA dafa yemoon ci télé yeeg rajo yeeg ñoom seen. Il y a le phénomène des réseaux sociaux maintenant, il faudrait que ñu agir si, parce que am na ci yenn yoo xam te ne nii da ciy am yoo xam ne jàpp nañ ne du yoon, et que comme dafa jamono dafa dox ba dab ñu te réseaux sociaux tamit bokku ci, il faudrait que véritablement qu'on puisse avoir cet œil regardant ci li nga xam te ne nii moom mooy mbirum réseaux sociaux yi, en quelque sorte comment les réguler en réalité, parce que jàpp nañ ne réseaux sociaux yi li ci ëpp lañ fay def daf ci am lu bëri loo xam te ne nii jaaduwul, teguwul yoon. Mais xam nga.
Mais ça aurait été mieux qu'on crée un département dans le CNRA boo xam ni mooy réguler les réseaux sociaux. Loolu moo gën a logique.
Loolu dina doon gën a yomb, gën a yokk attribut yi, je dirais bien sûr, bañ a nekk di changer, di kërti kërti. Moo tax may la ay mbirum garaaw garaaw la ak ñoom seen. Mais bon, il y a anguille sous roche bien sûr. Ni nga ko waxee, mënoon nañ ne leen CNRA léegi si seeni attribut boo leen nañ ci réseaux sociaux yi, duñ ci nekk di créer ak ñoom seen.